Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy buñ nekkee ci jamonoy nawet, taw bi yéex a ñëw, am na ñaan gu baax lool ci sabab lu taw bi wàcc ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Moom la ñu tuddee du'aul istisqa. Du'aul istisqa nag mooy ñaanuk baawu naan, ndax buñ nekkee ci jamonoy nawet, taw bi yéex a wàcc, ñaan la gu baax a baax, ñaan la gu aay ci sabablu taw bi wàcc ci mbaaxug Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: innakum shakawtum jadba diyaarikum wastixaara almatari an ibbaani zamanihi ankum, wa qad amarakum allahu bidducaa wa wacadakum an yastajiiba lakum. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, laa ilaha illa allah, yafcalu ma yurid. Allahumma anta allahu, laa ilaha illa anta alganiyu wa naxnu alfuqaraa, anzil calayna algaysa wajcal ma anzalta lana quwwatan wa balaagan ila xiin. Rawaahu Abu Daawud walxaakim an Aisha radiyallahu anha. Dafa mel na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu masoona dugg ci nawet, taw bi yéex a ñëw lool. Am benn bés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloog jullit ñi, jàkkaarloog saxaaba yi, ni leen: xanaa dangeen di jàmbat tool yu bekkoore, suuf yu bekkoore, muy sécheresse, ak taw bu yeex, taw boo xam ne jamono jañ ko doon séentu weesu na, waaye ba léegi bët sébbeegut. Ñu ne ko waawow. Mu ne leen moo ne de pexe am na, pexe am na, solution am na. Ñu ne ko luy pexe bi, luy solution bi? Mu ne ah, Yàlla moo leen digal ba noppi dig leen, ndax moo leen digal ngeen ñaan ko, mu dig leen ne ku ko ñaan mu nangul la. Ñaan leen waay, lépp lu ngeen ñaane rek loola lu baax la, Yàlla mën na cee jaar wàccel leen taw. Waaye baat yi day baat yu ci ama am solo la, baat yu aay la ci sabab lu taw bu wàcc. Ñu ne ko yan la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne mooy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin, laa ilaha illa allah, yaf'alu ma yurid. Allahumma anta allahu, laa ilaha illa anta alganiyu wa naxnu alfuqaraa'u, anzil calayna alghaysa waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaagan ila xiin. Mbokk yi, ngir jéem koo tekki, dama naan cant ñeel na Yàlla moom mi boroom mbindeef yi. Yàlla mooy boroom yërmande ju matale ji fii ci àdduna ak boroom yërmande ju jagoo ji fële ci àllaaxira. Moom rekk mooy saña dogal keroog bésu fay ba, moo fay chef. Amul benn buur bu dul Yàlla, ndax moo am sañ-sañu def lu ko neex te kenn du ci man dara. Yow Yàlla, yow rekk yaay buur, amul kenn ku ñu war a jaamu Jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor kudul yow. Yow rek yaa doyloo sa bopp ba soxlaaloo kenn dara, waaye kudul yow soxlaal na la, ñépp la soxlaal. Kon nag yow mi mel noonu, maa ngi lay ñaan nga wàcceel ñu sa taw bi, te ndox mi ñuy wàcceel, Yàlla nag ñu ci defal kàttan gi ñuy dundal ak liñ mën a dimbalikoo, di ci xettilikoo, di ci faj suñu soxla ba jëmmi jamono. Ñaan gi daal, mbokk yi, ñaanuk baawu naan la, am na solo lool te xadiis la, ndax Abu Daawud moo ko solo ak Xaakim, jële ko ca suñu yaay ju tedd ja, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.